Ñu ngi taxaw ak Onde le Fou. Onde le Fou, ziar naa la.
Waaw, fay nañ la waaw.
Waaw Onde, xanaa da nga bàyyi làmb wala nu mu demee noonu?
Non, bàyyiwuma làmb, maa ngi ci làmb ba léegi. Maa ngi entraîné di xaar ay combat parce que ñu may proposé ay combat. Mais nekkul mbër yëpp laa war a bëreel tamit quoi.
Dëgg la.
Waaw. Maa ngi toog nag di xaar quoi.
Yow kan nga war a bëreel?
Man ak Alioune Seye 2 combat la.
Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2.
Mais est-ce que Alioune Seye 2 sànniwul karawaas nag bàyyi la si ginnaaw?
Non, man kenn bàyyiwuma ci ginnaaw parce que Alioune Seye 2 kenn xamu ko fuñ ma xamulee. Te li ma war a prouver maa koy prouver quoi. Waaw, mbër laa ko xam nga. Alioune Seye 2 def fi loo xam ne nii def ma ëpp ma ay victoire. Xamuñu ko foo xam ne nii tamit xamuñu ko. Bu dul moom tamit mën na nekk Zoss wala keneen.
Zoss.
Waaw.
Mais Onde, xanaa tay lan nga añee tey bay laaj Zoss?
Non, mais loolu lamb la.
Làmb la.
Parce que kenn du ni lamb ju jaaduwul la.
Dëgg la.
Man damaa prouvé egg fi ma egg si, nekkul coowu lamb ñoom dañ ma ko ëpp. Wala dañ ma ëpp ay victoire wala dara quoi.
Dëgg la.
Kon man war naa mën a séntu sama bopp fi ñu séntu fi ndaanaan yëpp nekk tamit quoi. Te damaa nekk ci ay loxo tamit.
Dëgg la.
Ay nit di ma jàppale. Xam nga. Maa ngi ci daal, maa ngi ci liggéey bi daal.
Su ma la waxoon Mor Kankang, pare nga Mor Kankang?
Waaw, Mor Kankang mbër la, mi ngi def ay preuve am, champion la comme ñëpp. Waaw, pare naa pour ñëpp, mais man daal ñi ma gënal mooy Alioune Seye 2 wala Zoss.
Mooy Alioune Seye 2 wala Zoss.
Ñooñu ñooy samay plat préféré fi.
Yokk Pape Ndoye neex na.
Waaw, ñooñu ñëpp làmb la quoi. Làmb moom xam nga rek amateurs yi ñoom ñooy wax, xëy na commentaire yi mën nañoo wax sax. Ñuy commentaire mën nañoo wax combat yi jaar, mais man sama bëgg-bëgg laa wax quoi.
Sa bëgg-bëgg.
Waaw, ma sañoon ñooñu laay bëre.
Mais am na promoteur yu lay seet.
Waaw, du ma du gëj nag. Man du ma toog promoteur seet si moo quoi. Man bi ma dalee bëre ba léegi moom macha allah yàlla defal na ma.
Dëgg la.
Promoteur yi soxla nañ ñu.
Soxla nañ la.
Quoi waaw.
Nan nga gisee combat VIP yi keroog, Gris Bordeaux Balla Gaye 2?
Waaw, Gris Bordeaux Balla Gaye 2 bëre nañ combat boo xam ne nii combat bu neex la. Mais ñoom ñaar ñëpp gars yi maa ngi leen doon dégg ci seen état de physique yi ñu ciy wax. Mais ñoom dañoo tolloon ci jamono joo xam ne kenn soxlawu ci woon wan nit ñi état.
État.
Ñoom ndam lañ soxla woon. Te bu fekkee ne da ngaa soxla ndam, doole ngay liggéey. Te am na doole yoo xam ne boo ko amee, du apparence bi du feeñ quoi. État de physique bi du ñu gis ay muscle wala dara. Mais njortu naa ne seen combat yi ci topp, di nga gis beneen état bu bokkul ak ñoom état bi ñu yoroon quoi. Mais vraiment keroog nag li nit ñi seetaan fii, am nañ satisfaction parce que combat bu mag musul mel noonu.
Musul mel noonu.
Ñu ngi félicité Balla Gaye di encouragé Gris Bordeaux. Waaw, bëri nañ combat bu neex.
Mais yow 200% bi si Pikine bi duñ la si gis, lan la?
Non, man carrière solo laay dund. Man ci sama àdduna man wax naa ko, man aw ma xaritu mbër. Aw ma daraay mbër. Man ma yeewoo maa ngi sama biir kër. Bu heure entraînement jotee ma dem entraînement. Mbër yi nga xam ne nii ñoom laa bokkal écurie, bu ñu amee combat ma dem jàppale leen. Waaw, man loolu laay dund quoi. Man bokkuma ci ay 200 100% affaire yi. Man nekkuma ci, man carrière solo laay dund.
Carrière solo.
Waaw.
Mais est-ce que carrière solo nag, carrière solo wóor na, doo ànd ak masse bi?
Waaw, xam nga àdduna, xam nga làmb dafa doy waar quoi. Comme que ay nit personnel nii ñoo mënul xaritoo, waxuma laa am ay xaritu mbër.
Dëgg la.
Parce que xaritoo mbër dafa sensible te làmb dafa sensible quoi. Boo nekkee fii tey, bu subaa nga nekk fee, mën nañ la ji xaritu diw nga. Yaa fi indi gàllaaj bi, yaa fi def li yooyu yëpp nag boo ko bañee, problème yooyu nga am ko da ngay yem ci sa bopp.
Da ngay yem
Parce que ñun ay doomu góor lañ quoi, dañ ñoo yar. Am na yoo xam ne kenn waruñu ci dégg, kenn waruñu ci quoi waaw.
Dëgg la. Mais lu tax gisuñu la si combat Sokh keroog, Sokh le 19 juin bi passé? Nga xam sa cosaan la woon.
Waaw, mais loolu yëpp Loolu noonu yëpp après ay kii la quoi, loolu dinañ ci waxtaan.
Ah, dinañ si waxtaan. Boy Niang 2 Balla Gaye 2, di nga si jàpp?
Boy Niang 2, ñu ngi ñaanal Boy Niang 2 ndam. Waaw, parce que ñun ay doomu Pikine lañ. Waaw, ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam. Balla Gaye tamit balaa boobu ñu ngi koy ñaanal wér ak tal ak fekkee ba mu mën a ñëw bëre si Boy Niang daan ko.
Mais di nga si jàpp?
Jàpp bi mooy lan?
Dem ànd ñëw si entraînement yeeg jàpp si wala?
Non, man du ma dem fuñ ma woowu. Boy Niang ma sentiroon ci wetam woo ma ni ma Onde kat. Nangam mën na amaana. Bu fekkee ni mën naa dem, bu boobaa dinaa dem. Mais man du ma dem ci àdduna fuñ ma yëgalul wala fuñ may xeebee wala fuñ may yebee.
Dëgg la.
Ci sama àdduna du ma dem foofu. Mais ma sañoon moom Balla Gaye, Boy Niang da koy ñëw daan ko jël bu rëy wala mu dóor ko mu daan, parce que man moom laa faral te doomu Pikine laa.
Jërëjëf Onde.
Waaw, mais lu may ñàkkal fayda moom man nekkuma ci quoi.
Dëgg la.
Bëggee nañ.
Merci Samuel.
Jaajëf.